قصائدي قلوب الحملات
للعرش وهي بشر للكملات. هاجت قصائدي قلوب الحملات للعرش وهي بشر للكملات. إذا كتبت اهتز عرش الملك واهتز بتسبيح كل ملك. ذلك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله. إن كتابتي عند الله تخزي ذوي الكفور والملاهي. مد لكلكلي خير الناس ما زال همي عن لقى الخناس. نفى الشياطين وما والاها لغير دري أعبد الإله. أكرمني الأكرم بالقرآن وجاد لي بمولد الزمان. لم تنهني وسوسة أو له أو كدر أو آفة أو سهو. لا ينتهي لمجلس الشيطان وتاب للممر والأوتان. أكرمني بسره الخفي من قاد خطي إلى الكرسي. هبات ذي العرش وذي الكرسي قد طهرت عمري بالقدس. إذا فرغت عادت الأجور إلى حياتي ولا أجور. لساني أحكمات قلبي والجسد عن الفضول ومكير ما كسد. إلي هذا مالكي أسماني لطابت الحياة كالأزمان. نالت كتابتي عن السلال والجولان لذوي الصلاح.
Xam ngeen ne nu ngi nii nag fas yéene tàmbali bis bi insha allahu taala. Noonu lañ ko fas yéene yendoot ba julli timis. Xam ngeen ni waa kër sëñ Tuubaa yëpp gis nga leen fi noonu. Sëriñ Cheikh, sëriñ Laat moom sëñ Cheikh Abdou min ko dara jaale ñëw na, waaye sëriñ Abdou Lahad Mbacke, sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom it ñu koy wax sëñ Abdou moom it, moom sëñ Alaaji Baara moom Cheikh Amadou Fadal moom it teew na fi ak yeneen kilifa yu bari. Waaye xam ngeen ne ak bokki taalibe yi, waaye xam ngeen ne ak daayira yi, rawatina nag ahlu sindiidi. Waaye xam ngeen ne kenn demul ñu des, mooy ñi ñuy wax Baay Faali Maam Jaara yi ñu ànd ak soxna si di liggéey. Kon soxna si ba ñu ngi fas yéene tàbbi ci bis bi ci bisimilahi rahmaani rahim, di ñaan àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Maanaam say kàddu incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke maam Mariama Bousso Jaaratullaahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di siyaare góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di jiital ci siyaar bi nag sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ci barkeb Seexul Xadim maamam ja. Di ñaanal sëriñ Seex Jëmb Fall ci barkeb maam Seex Ibrahima Fall, tawfeex gu ànd ak taysiir. Waaye di ñaanal sunu bunt ci maam Mariama Bousso Jaaratulaahi, muy sëñ Muntaxa Mbàkke ibnu Seex Mouhamadou Basir moom Seexul Xadim. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te mu ànd ak wér ci barke Seexul Xadim. Waa bis bi nag mooy bis bi nu doon yaatal te tàmbalee ko ca kër sëñ Touba go ca Pikine, ànd koog waa Kansul Muhtadina ak waa Axlu Sindiidi, ànd koog waa Kendal sëñ Touba, njiit li sëñ Abdoulaat moom sëñ Seex Abi. Waaye ci ndigalul Baay Faali maam Jaara yi, soxna Koddu maam Jaara ànd ak ñoom di liggéeyal soxna Jaara ba ndam lu rëy loolu fekk leen ci biir liggéey bi. Mu mel ni bis bi ña Baay Faali maam Jaara yi ñoo ko liggéey ba mu yëg si fii. Kon noo ngi leen di ñaanal ci barke Seexul Xadim, seen ndam yal na yokk ci liggéey bi ñuy liggéeyal soxna Jaara. Sant nañ leen sëñ Koso. Soo gisee ma ni Baay Faali maam Jaara yi jàngatal baas bi mbokki taalibe yi toog, nga xam ne barki démb la ñu ñëwoon, nekk ci baas bi, nekk ci liggéey bi, nekk ci root mi, nekk ci togg gi, te lépp góor ñee ko ànd ak jigéen ñi. Kon ñoo ngi leen di ñaanal ci barkeb soxna Jaara, maanaam li ñuy liggéey soxna Jaara yal na ci seen ndam yokk. Ndaxte nag Sëñ Abdou Mbacke nga nee toog moom Cheikh Mamadou Lamine Bara, moom Cheikh Mamadou Fadal, moom Serigne Touba. Cheikh Abdoulaat Abi ngi nii toog di rakkam, moom Serigne Cheikh Abi. Kon dañuy ñaan ci barke Cheikhul Khadim sa borom faj seeni aajo te yokk seeni xéewal te defal leen ngërëmal sëñ Touba. Sëñ Koso nag bis bi nii rek lañu koy fas yéenee tàmbalee ci suba si, ànd kook ñoom, ndax gis nga ñi yëng ci alxuraan ji, ñi yëng ci xaside yi, ñi ngi ci kuréel yi, rajaskat yaa ngi rajas, lépp nag dañ koy addiyaale Soxna Jaara. Di ñaanal nag sunu jàmbaar lislaam jën dajaleel Cheikh Saliou Mbacke mi nu gën a xiirtal ci sëñ Touba, gën noo xiirtal ci Maam Mariama Bousso Jaaratulaahi. Yal na sa borom yokki leeram. Waaye nag sëñ Koso, maa ngi ñaanal sama waajur wi Cheikh Maguette Kandji ak sëriñ Yéeri Ja mi nga xam ne moom la ma dénkoon, ak sama jëwriñ ja soxna Roqee Saw. Yal na Yàlla yokk seeni leer fa ñu ne, ndax lii lépp ñoo ma ci gunge ba mu yëg si fii mu yëg si. Waaye maa ngi leen di sant, di siyaare sunu jëwriñ sëriñ Yirim Aaw, waaye di siyaare sunu jëwriñ sëñ Abdou Ndiaye mi sëñ Abdoulaye teg ci sunu loxo sunu kanam. Noo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare sëñ Saliou Niang, ndax kenn ku ci ne mbooloo mi nga jiite da ngaa ànd ak ñoom ñëw teew ci liggéey bi. Kon noo ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Cant gi xam nañ fu mu tàmbalee, waaye xamuñu fu mu yem, ndax li fi teew ci ay daayira mënuma leen a tudd. Waaye su ma tuddee kër sëñ Touba la Rosette, tudd Miftaahu Saada bu sëriñ Saliou, tudd Jësbul Xuloob rek, tudd naa daayira yëpp. Kon maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax kendal sëriñ Touba ak Kanzul Muhtadina ci taxawaay bi. Yal na Yàlla faj seeni fay leen te faj seeni aajo. Ba may ñaan nag ci barkeb Soxna Jaara bi, baas bi daal képp koo xam ne ronu nga ko, yal na Yàlla faj say aajo, dàqal la lépp luy lore, ñiddil la lépp luy jariñe saahiran wa baatinan. Li ñuy wax nag sëñ Koso mooy bis bi, maanaam ki ma ko tuddee muy Sindiidi, ngir jëmmi Soxna Jaara, di ci siyaare sunu maam Astawaalo Mbàkke, tey ñaan yiw wa fekk ko fa mu nekk. Bis bi dafa niru borom, ndax Sindiidi kat kenn ku ne ak xasida ga nga ne, waaye koo làmbub dënnam Sindiidi ca ngir jëmmi Soxna Jaara. Kon yal na yiw wi fekk Soxna Jaara fa mu tëdd, te siyaare soxna Kurasi la sama waajur di ci liggéeyam bu rafet, siyaare Cheikh Ibrahima Kandji mi sama jëwriñ ñi xalifa baay te teewoon fi tey jii. Yal na sama borom may ko gudd fan gu ànd ak wér. Maa ngi siyaare njaboot gépp, di siyaare mbokki taalibe yëpp, di siyaare jullit yi yëpp, ndax tarixa bu ci nekk teew na fi sëñ Koso. Bis bi daa mel ni amul murit, amul tiijaan, amul xaadir, amul laayeen, kuréel gu nekk gis naa la fi ngir jëmmi Soxna Jaara. Kon nag ànd boobu ñu ànd ndax lislaam, ndax sëñ Tuubaa lislaam yi nen na. Koso bi muy wax yaa maalikal mulki yaa man jàll an xawalin irxan jami alwara, booba boppam taxut woon, yoon wi mu nekk nekkul woon, taxul woon, waaye nag dafa yéenaale woon ñëpp ngir jëmmi Yàlla. Kon yal nañ ko Yàlla fayal moom Seexul Xadim, te Yàlla yàggal fi sunu kilifa yi toog. Sant nan bu baax a baax a baax. Tey damaa mujj gis sëñ Abdou Mbacke ak sëñ Abdou Laat moom sëñ Seex Abi, ma ni xaw ma woon ne àjjanay biti am na, waaye dañ nu ko doon dig nag, waaye gëm nañ ko bu baax a baax, ndax kenn dal li tey àjjanay kese la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xanaa dañ naan kuy Soxna Jaara bégal saw ngaañ rot na asal, yaa jur ku jëm ci boromam woote ñëpp wuyu. Loolu nag mooy woote bi, kon ñëpp wuy si na. Yàlla nañ ci dajeeg loolu mu ñaan ci xasida gi muy wakammilan kullama nanhu wa naqsuduhu wablana kullama naxtaar yàllaaw. Yàlla nañ ko àggale ci jàmm ci barkeb Xaadim Rasul. Kon mbokki taalibe yi, lii mooy li nga xamante ni incha allah moom lañ fas yéenee ubbee bis bi. Incha allahu taala noonu lañ ko fas yéenee xëyee incha allahu taala ba ngoon, incha allah ba julli timis door a mottali. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Soxna Jaara jóg way fi nga ni seewey ñoo ma jommalul boppam. Soxna Jaara, Soxna Jaara, Soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foofu ndaw. Soxna Jaara bu giiñam Soxna Jaara kon mi neewi tey duñu bew. Wayi nga te wayi nga te foro nga te foo nga kelu ma fi des yàllal yow Yàlla jox barke Soxna Jaara.
أدالي الحق المبين ما للبرية يبي وما لغير العياب من بزال والنعم. مدالي الحق المبين ما للبرية يبي وما لغير العياب من بزال والنعم. مدالي الحق المبين
يا واسع الكرم في الهدات، يا من له سهور شخصي درر لخير الناوي ولتجنبني قرر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وخديمه حق قدره ومقداره العظيم. إن الله معنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما إن الله معنا. الحمد لله الذي، الحمد لله الذي، الحمد لله الذي، الحمد لله الذي تعالى ولم يكلنا لسواه سمنا. الحمد لله الذي تولنا ولم يكلنا لسواه سمنا. نحمده حمدا يكافئ نعم سهابه سكرا يدافع نقا. نشكره على الذي منعنا ولم يزل في كل آن معنا. أزكى سلامه على من ليس لي واسطة سواه في منزله ليس البقاة النخمة الأسود قيس الهداة نعمة الودود ليس البقاة النخمة الأسود قيس الهداة نعمة الودود لباب.
بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما زالت علينا الحروم. بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما زالت علينا الحروم. بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما زالت علينا الحروم. هنا مدى الماء الغفران في رجب ونادي في البواخر أو دم نجا من الويل الحارق لغنى فرائدا وهو جبار ومنتقم وهو المغيث الذي أرجو إغاثته ولست لنفسي في الدارين أنتقم. وهو الحكيم الذي ما شاء كان وما لم يك سائيه فالدار ينهدم. له البرايا له أفعاله وله جل الوجود الذي قد زانه الخدام. فما له جل من سرمدا ولدا مسالسا فيه زلته الخدام. دوب له يا زالي دليل في أجال وسارعوا قبل موت بعده الندم. لربكم سريع مستلمين من بخير من زلزلت عن به الله باقي الخير ولا يسبح ما للباري والمفرد العلام وما يسارس فريدا مالك سمدا فجاهل فيلاهي كله علام أنتم يا رب إليه معا ثم وهو ينكسر في راسن البكام إني لا مدورا من لا شريك له في البر والبر والواسع الحكم أدعو وكريم لا يخيبني بيني من هدى قلبي الحكم. وهو الذي كونه ليوم فارخني والفؤاد يا فساك والهمام يا ليت قومي في ذا اليوم قد علموا بكونه لي فني ما لمام قد كان لي وله زهري وما مدادي له فؤادي والجسمان والقلم لو سباري بقرآن له من ساعة الارتفاع وولي ولم وهو الكتاب الذي من كان خادمه زكى له العلم والأعمال والصيام وإنني أعبد المولى به أبدا ذا خدمة لسافي الجود والديام وهو الكريم الذي أرجو بخدمته ما فاق ما لسوخ القادر حريم أرجو بخدمته كوني هنا وغدا عند مخادم لساب من كروم صلى عليه بتسليم بما معه وكان لي وبه لراد ما حريم. وساق لي كل ما أهوى بلا تلاب سوقا به أصابي الجود والكرم. ما دام ربي ودام المصطفى وزاري وبالبزارة تهدي سرور. ما دام ربي ودام المصطفى وزاري وبالبزارة تهدي سرور.
بسم الله الرحمن الرحيم.
صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. محمد صلى عليه مسلما بدته له. محمد صلى عليه مسلما لي بدته له. محمد صلى عليه بكر مسلما لي بدته له. محمد صلى عليه بكر مسلما لي بدته له. حمدت من أولاه ما أولاه بكر سبحانه وإنه الإله. حمدت من أولاه مولاه بكر سبحانه وإنه الإله. حميد من أولاه مولاه بكر سبحانه وإنه الإله. مدحت مسخاد للهداه وانخاد لي بالانتهاء نداه. من مالك رمت مناه بك سيادة إنا لخناه. أنت رحيم صمد رحمن بك المؤمن المؤمن المنان. أنت رحيم صمد رحمن سرين بابا المؤمن المؤمن المنان. أنت رحيم الصمد رحمن بك المؤمن المؤمن المنان. يكفي البلاء جملة الوباء وسوح إلى الأحداه كل داهي. يكفي البلاء جملة الوباء وسوح إلى الأحداه كل داهي. يكفي البلاء جملة الوباء وسوح إلى الأحداء كل داهي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Fi ne nii nag ñu ngi nii ci biir bis bi nga xamante ne mooy bisu Sëñ Didi. Sëñ Jibi mi nga xam ne sëñ Jibi Jam mi nga xam ne moom lañ jàkkaar lool, mooy ki nga xamante ni Yàlla dogal na mboolem liggéey organisation bi moom moo jiite woon lépp lu jëm ci wàllu organisation bi. Léegi nag sëñ Jibi, ñu di la laaj bis bu toll nii bu mel nii, képp koo xam ne taxawal nga ko da nga wax organisation, ndax mboolem bis bi li fi nekk lépp day jëm ci wàllu organisation. Kon sëñ Jibi, naka ngeen taxawoo organisation bi nga xam ne moo am fii ba ni nga xamante ne noonu la rafete, ni nga xam noonu la doxee, nga xam ne képp ku fi ñëw rek da nga gis ne lu am solo xew na fi, mooy organisation bu am solo, moo xam ci góor ñi ak jigéen ñi, moo xam ci xéewal yi, moo xam ci culturel bi, lu ci nekk am organisation bu am solo. Nan ngeen ko taxaw ba mel nii?
Waaw, jërëjëf sëñ bi, ñoo ngi sant bu baax a baax ci kaddu yi. Organisation bi nag ni ngeen ko gisee nii rek, daanaka ay ndongo lañ yoo xam ni dañuy roy ci seen jëmm yi ak mbokki taalibe bi nga xam ni dañuy faral di taxawal bis yu mel nii. Ñuy dem ci ñoom di xool ci ñoom di roy ci ñoom. Loolu sabab bi ñu tollee ci lii ñu waxtaanee ko, xool na mu gën a taaroo ci wàllu na ko mbokki taalibe bi doon defee rek, ci wàllu culturel ak wàllu baas yeeg wàllu xéwaleeg lépp rek, ñu waxtaanee ko ci lu jiitu bis bi, xool nañ koy tënkee ba Déggoo ci ay kàddu. Looloo sabab tey ji bi ñu xëyee rek dañoo xëy rek dal ci te amuñu benn jafe-jafe. Te xam ne nag moom amul coono, amul dara, ndax li ci nekk rek mooy am na ñu la ko njëkk a def, am ñu la ci jiitu. Maanaam li ci am solo mooy roy leen rek. Waaw, roy ci ñooñu daal moo tax ñu bis bi mel nii. May roy ci mel ni suñu mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy def taxawal bis yu xasida yi, di doon ay bis yu mag yoo xam ne bis yu fu ne lay dem. Ci ñoom la ñuy dem di roy ci ñoom, di xool ci ñoom. Looloo sabab bis bi sëñ bi. Ñoo ngi sant bu baax nag seen taxawaay, rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax ci biir, ñoo leen di sant bu baax a baax.
Ak jërë ngeen jëf mbokk yi, comme noonu nga xam noonu ñu ko waxee rek, muy liggéey bu am solo boo xam ne maanaam noonu ñu ko defee, muy bisu xasida boo xam ne soxna Codou Kandji moo ko taxawal, muy bisu tudde ko Sindiidi, waaye def ko muy waajtaayu màggal Poroxaan, muy bisu am solo. Dégg nga noonu, yàlla nañ ca dajeek tawfiq Sëriñ Tuubaa ci barke Xaadim Rasul. Ñu ngi ñaan mboolem ko lépp loo xam ne def ngeen ko ci, moo xam ko ci def alalam la, moo xam ko ci def dooleem la, lépp léeg suñu borom dugal ko ci. Inna laaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Ndax yàlla bi mu jëndee ci jullit ñi seen doole ak seen alal, da leen a warlul àjjana. Ñun nag Sëñ Abdou Lahad dafa wax ne ñun sunu jaayante daa jëm giirug dund. Kon yàlla na Sëriñ Tuubaa téyel sunu taalibe ci barke Xaadim Rasuul.
في الحسنة سيدة للمحسنات مريم في المقينات إن الذي لم يدرك فزت بذا بالحسنة سيدة للمحسنات مريم في المحسنات إن الذي لم يدرك. كن ما يكون لك خير رسول لم ولم يكن بالمشرك. لم يبال المؤمن كونك المؤمن يا أم خير المحسنين معصومة من سراكي. يقولون للملك ما لم خدوه
هاجت قصائدي قلوب الحملات.